الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه ضمنا. نحمده حمدا يكافئ النعم، صاحبه سكر يدافع النقم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آل بيته الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob islaam bu sell bi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu loolu jàllee, kon ñu fas yéene fàttalante comme ni ko mbokk yi sàkkoo ci ñun ci lu aju ci li ñu bokk te mënuñ ko seddoo, muy diine lislaam ji. Kenn ku nekk xam na ne tey mooy bis bi njëkk ci koor ci 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koor nag nekk ak jaamu Yàlla gu sell sell. Xam naa kon jataay yi moom dañ ciy fàttalante rek, buñ ñëwee daal luñ jàpp ne mën naa jëriñ ab jullit rek ci la ñuy fàttalante. Kon tey xam naa dañuy fàttalante tuuti ci koor rek. Koor ak jaamu Yàlla la gu màgg goo xam ne Yàlla suñ boroom moo ko farataal ci jullit ñépp, wax ko ci Alquran mu leer naññ: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi nga xam ne dangeen a gëm Yàlla suñ boroom, man Yàlla farataal naa ci yéen woor comme ni ma ko farataalee ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Bu ngeen ko defee de te defee ko na ngeen ko war a defee, da ngeen ragal Yàlla suñu borom. Am na ñu koy firee noonu, am ñu koy firee bu ngeen wooree di ngeen ci mën a jaare ragal Yàlla. Lépp rek daanaka boo xool maanaam benn la. Kon koor li ko tax a jug mooy ragal Yàlla. Day mel ne koor ab école la wala ab université la boo xam ne nit ki daf cee dugg di jàng. Bu génn, bu ca jàngee nag ba war a génn def li ñuy wax taxarruj, muy génn ci université boobu jeexal, diplôme bañ fay jëlee mooy diplôme bu ragal Yàlla. Waaw, kon nag moo tax ñëpp war cee gën a góorgóorlu. Diplôme boobu nag maanaa yombut, diplôme bu jafe la, ndax koor moom kenn ku nekk xam na ne ni ko boroom xam-xam yi fiq yi di jàngale mooy al imsaaku an shahwatayil batni wal farj, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi joteeg sa soxna ak yépp yu nuroog yu demee noonu nga bàyyi ko ci bu fajar gi fenkee ba keroog jant bi so, ba noppi mu ànd ak yéene gu jiitu fajar gi. Loolu mooy koor ci fiq. Waaye loolu mooy koor ci fiq rek, waaye koor gën naa xóot loolu. Maanaam ci côté tasawuf, koor du bàyyi lekk ak naan kese. Benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ibnul Arabi, nga xam ne Muwattaul Imam Malik Ibnu Anas saraa na ko saraa bu leer nàññ, saraa boo xam ne mi ngi ko tuddee Alqabas fi sharhi Muwatta'i Malik Ibni Anas. Daf cay wax lu ama am solo ca ba mu koy saraa buntu koor, ba mu fa egsee dafa indi ak leeral gu am solo, di ca wax ne maanaa koor ci fuqahaa yi moom mooy bàyyi lekk ak naan ak joteeg sa soxna ak yu demee noonu, comme ni ma ko waxee woon léegi. Waaye nag gën naa xóot loolu. Loolu li waraloon muy leeral loolu mooy dafa indi xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Koo xam ne bàyyiwul wax ju ñaaw, bàyyiwul jëf ju ñaaw, kooku Yàlla amul soxla ci ak kooram. Maanaam koor googu, kooram googu moom mu ñàkkoon a woor ñooyam. Waaw, Yàlla moom amul soxla ci kenn. Yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila llah wallahu huwal ganiyul hamid. Yéen nit ñi kay yéen a soxla woo Yàlla, waaye Yàlla suñu borom soxlawul, soxlaalul kenn. Loolu waaye loolu waxin la rek. Yàlla amul soxla ci kooram ko, kooram nga mooy kooku mu bañoon a woor ak ñu woor ñooyam rek. Waaw, ndax woor li tax ñu koy def mooy pour mën a ragal Yàlla. Koo xam ne nag maanaam da nga bàyyi lekk ak naan rek, waaye maanaam góorgóorlu woo ci say bëccëgi koor nga di ko dundal ci ak jaamu Yàlla ak di góorgóorlu ci lu baax, kooku daanaka yàgg ñi wóorut yéen a yem ci côté tasawuf. Bu dee ci ñiy jàngale fiq nag, ñoom dañuy wax ne sa koor baax na, waaye Sëñ Tuubaa maanaam koor yu mel noonu nga xam ne nit ki day woor nga xam ne bàyyi lekk ak naan dong lay am la cay def, waaye La nga xam ne moo ca war ci wàllu moytandikoo, maanaam góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla ci bëccëg gi, du ko def. Kooku moom daanaka laysa lahu fihi siwal majaa. Loolu la ko Sëñ Tuubaa waxee: wa rubba saaimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Léeg-léeg nga gis kuy woor ànd ak mbooloo mi te ab xiif dong la ci am. Ñu mel noonu nag ñoo koy waral, ñi nga xam ne woor nañ waaye la koor laaj ci góorgóorlu ci topp Yàlla suñu borom ci bëccëgu koor gi duñ ko faral di def. Kon daal loolu foofu liñ ciy fàttalante rek mooy ñu xam ne koor bàyyi lekk ak naan ak joteeg sa soxna ak yooyu yëpp ci la bokk. Loolu ci koor gi la bokk, waaye du loolu kese. Maanaam la ca lañ cay sàkkuwaat mooy nga di ca farlu ci bëccëg koor gi ci jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, di jàng alquran, di jàng xasida, di wér, di zikkar, di góorgóorlu bu baax a baax a baax daal. Loolaan def 10 daal ci budul weeru koor, bu koor gi ñëwee ngay góorgóorlu di ca def 20. Loolu nag doo ci def 20 rek, maanaam bu koor gi jeexee nga daal di demaat ci sa 10 yi, déedéet, waaye da nga ci def 20, bu koor gi jeexee nga am yéene yem ci sa 20 yooyu nga ci dolli. Noonu daal mooy li nga xamante ni mooy jubluwaayu koor. Kon loolu lañ ne woon nañ ko fàttalente, donte xëy na bu wax ji leerut ñoo ngi ciy jéggalu. Jubluwaay bi rek mooy fàttalante ci lu aju ci suñu diine ji ñu bokk. Xam naa beneen yoon incha allah ñu ñëw ci beneen tomb. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه ضمنا. نحمده حمدا يكافئ النعم، صاحبه سكر يدافع النقم.